Dem directement ci maître Tall. Jotaay la am lante woon ak maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop nag, wax dëgg Yàlla, ndeke yoo ci ay jamono, bu ñu sukkandikoo ci maître Tall, nee na daal ba mu soxlaa ay wata ngir parteem, maître Moussa Diop moo luwee maître Moussa Diop, defar contrat maître Moussa Diop. Waaye nag ba ko maître Tall waxee, weddiwu ko, nee na bi Cour des comptes ñëwee waxuñu ci dara. Ñu déglu ci silif dellusiwaat.
Bi nga xamante ni signé na ko, ñaari Moussa Diop signé ko, mu ngi nii toog, nee na au nom de son parti la. Chèque bi, bu fekkee ci turu parti bi la nekk, chèque bi, xaalis bi ci compte parti bi la génne. Je le défie, na génn xaalis, na génn preuve bi wane ni xaalis bi ci compte parti bi la génne. Un deuxièmement, na génn preuve bi wane ni moom Moussa Diop enregistré na contrat aux impôts et domaines. C'est un prix forfaitaire de 4 millions qu'on a fixé pour la prestation de service. Kan mooy waxal? Kan moo doon waxaale? Moom moo doon waxaale ak boppam. Man Moussa Diop, AG jot na, maa doon waxaale. Man Moussa Diop, man maa fixé prix forfaitaire de à 4 millions, prix forfaitaire. Man maa doon waxaale, man maa doon waxaale ak sama bopp. Nga ne loolu du problème. Bu dee xaalis bi tamit ci compte bi la génn, ci compte parti bi la génne, je le mets au défi, nañu génn bilan financier parti bi. Nga coow li ma li ma génn.
Vous voulez dissoudre AG?
Non, dama ni Pastef a été le seul parti politique bi nekk en règle.
Non, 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 là dama yee la.
Déglu baax, bu leen ma dagg.
Non, non, je me suis réveillé.
Dama ni Pastef a été le seul parti politique, man dama ko yàgg a wax jamono ba dañuy jël au pouvoir, le seul parti politique, même APR bokk ci, Pastef moo nekkoon en règle avec les dépôts des bilans financiers, moom kese la, et c'était le seul parti politique.
Ah.
Yaa ngi dégg, seul parti. Bu fekkee moom déposé na, na génn preuve bi. Et puis xaalis bi mu wax ne 4 millions la ci parti bi la, turu parti bi la, na ko génne. Ñu gis ne contrat bi signé nañ ko, impôt fay nañ ko. Bu ko génnee coow li. Beneen bi mooy dama koy laaj bii yoon, man moom laay laaj.
Non, Mamadou.
Damay laaj ndax jox na ma autorisation.
Mamadou.
Ma génne conclusion Cour des comptes par rapport ak l'histoire de la superficie qu'on a vendue.
Mamadou.
Bu dee jox na ma autorisation, ma génne ko léegi.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Ma génne ko léegi.
Mamadou.
Mi ngi noonu, ñaari maître yooyu daje woon di wax. Assane, wax ja nag, émission boobu neexoon na laa bëggoon wax. Waaye nag li jaaxal ñëpp mooy maître Moussa Diop moom weddiwul, sama doom baay boobu weddiwul liñ ko wax. Waaye nee na Cour des comptes bi mu ñëwee waxul ci loola. Ci la ko nag maître Tall ni ko da nga koo nëbboon, waaye lii kenn mënu koo gis, jàng droit, jàng xam, am xam-xam, gis Assane Mesere mu luwee Assane Mesere ci turu Assane Mesere ba pare téewaat xaalis ba. Jàpp nañ daal loolu du yoon.
Ah, maître Tall de maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare maître Moussa Diop.
Ah.
Waaw.
Maître Tall.
Ah oui. Maître Tall li mu ko wax lu mën a nekk la. Maître Moussa Diop li mu ko waroon a tontu sax tontuwu ko ko. Man la waroon a bàyyi ma tontul ko ko.
Yow.
Waaw. Li dafa neex a tontu, neex a expliquer bay bëgg li problème da si nekk. Problème nekku ci di.
Waa, tontu ko.
Maître Moussa Diop dafa yor Dakar Dem Dikk. Parti soxla ay oto. Bu soxlaa 10 oto, mun la 10 oto yi kat 4 millions la. Nga ñëw mu jox sa parti 10 oto, nga verser sa 4 millions, mu defal la décharge, mu dem. Parti bu ñëw luyee ay oto, mu luyee la nga dem. Moom partem soxla ay oto, mu luyee ko, moom mu luyee ko. Bu ko luyewul, ku koy luyee? Mu luyee partem, partem jël oto yi dem ñëwaat carré. Bu ko luyewul, ku koy luyee? Moom moo koy luyee. Bu jëlul xaalis bu ko koy jël. Lii lu si problème.
Bu jël xaalis koy jël.
Ah, keneen ku ñëw comme ça tey jii yow yaa fi ne, yow moom nga luyee ma lampe bii ma dem def si samay soxla maak samay nit. Nga luyee sa El Hadj Sa Ndiogou mu dem def ay soxlaam mook ay nit. Yow say nit soxla, nga luyee leen lampe bii. Bu leen ko luyee wul koy kooku nooy def? Nga luyee leen lampe bi ñu dem doxi seen soxla ñëwaat.
Mais parti bu
Mais xaalis bi yëpp si yow lay ñëw, yaa koy bind.
Mais parti bu nekk am na nu muy ay normes yu muy doxee, am na kees, am na
Waaw, norme yu mën a doon, yaay leader politique.
Est-ce que ci njëg gi ñu war a luyee oto yi, est-ce que ci njëg googu lañ ko luyee?
Si njëg gi lañ ko luyee kay. Loolu tax mu waxal la somme ba sax ni la 4 millions la. Léegi moo tax mun la waa of nag ñee waxuñu si dara. Mu ne ko luñ siy wax, dañ ko doon luyee kay, ñooñam soxla ko. Man bu ma dee luyee ay baas, yaa ngi luyee ay baas ñuy ngénte, ngay luyee ay baas, yow sa bopp yow am nga ngénte, doo jël baas bi nga luyee te la nga kii nga def ko sax. Loolu lu si problème.
Mais baas bi yaa ko moom, day fekk yaa ko moom.
Nga ni déedéet.
Mais lii.
Luyee wax waxul mu jël ko de, dañu ko da ko war a wax ni ko xam nga lu ko kii war na tuumaal, da ko war a ni ko yow de da ngay luyee say morom, waaye boo soxlaa doo luyee sa bopp, da ngay jël rek dem.
Waaw.
Mais dañu ko da ngaa luyee sa bopp, loolay njub. Jërëjëf maître Moussa, joxe hélas.
Assane, même sujet bi ñëwoon na fi ci aéroport bi, waaye jëloon suuf si, maire boobu, maire ñoom laay bi ki jëloon suuf si jaay ko boppam. Assane, taxawaay bi ci amee woon bokkul ak bii de.
Jaay boppam bokkut ak luyee boppam. Lu ñu luyee la fekkoon lu ñuy li ñuy luyee la, lii dañ koy luyee ñëpp.
jaay la Jaay.
Non, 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 lii dañ koy luyee ñëpp. Subaa boo demee baas ya wala ngénte ya, ku xewle dañuy jël matériel bi luyee la ko, mais bu fañ koy denc kooka bu soxlaa da koy luyee boppam. Waaw, loolu dara nekku si, dara nekku si. Maître, yow mënoo tontu, joxe hélas. Da ko war na laaj fan la problème bi ne.
Kon du ko tontu.
Mais ñaar ñuy wax, xam nga ay nit droit lañ.
Ay nit droit lañ, waaye lii du mbirum droit.
Ah, dama lay wax fi ñu ko teg, fi ñu ko teg.
Non, non, fii ñu ko teg tegu.
Nee na ko yoon day teree loolu.
Déedéet, yoon terewu ko de.
Ah, Assane, ci yoon ngay wax de.
Wax.
Ah.
Waaw.
Assane.
Assane lan? Yoon terewu ko.
Waaw, d'accord, léegi d'accord, léegi comme yoon terewu ko, léegi supposons léegi ñaari Moussa Diop mii ak Moussa yi, affaire bi amoon problème. Léegi Moussa Diop ku muy waxal?
Problème la. Bu amee problème.
Waaw.
Bu amee problème, moom si boppam mën naa mën kii boppam, moom mu fay ko. Li wax daa leer, bu fekk am na lu si yàqu, Moussa koy fay. Bu dee keneen ak yàqu.
Bu ci mbiru yoon amoon tey.
Mbiru yoon la.
Moussa Diop mii bu demee ci yoon, ku muy layool?
Ku muy layool lan? Ma ne sa waay, affaire dafa leer ba pare.
Mais Dakar Dem Dikk kan moo ko moom?
Mënoo koo lëndëmalaat.
Dakar Dem Dikk ku ko moom?
Nga ni?
État.
Nga ni?
Du état.
État ko moom, mais état si loxoom la ko teg.
Waaye léegi man su fekkoon man maa ko jël luyee ko sama bopp, léegi mu am problème bu war a tax ñu dem ci yoon wala lu ñuy topp, léegi man ku may layool?
Du si am. Joxe hélas, lii dafa leer nañ ñi de.
Kon yow maître Tall nga bëgg a nappaaji nii, moo tax nga lii yoonu ko ci.
Maître Tall sama waaye yow maître Moussa Diop, xam nga ni man ànduma ak moom, mais dëgg moom dama koy wax ak lu samam xel nangu. Man maître Tall laa xamanteel, moom laa àndal, mooy sama xarit. Maître Moussa Diop xamuma ko, xamante wuñ, waaye dëgg gi laay wax, li samam xel nangu laay wax, li samam xel nangu, lii la samam xel nangu mooy maître Moussa Diop deful dara.
Yow lii mën nga ko wax te doo ree.
Joxe hélas, da nga ko jox de.
Maître Tall xam naa daa gëj a dégganteeg moom. Njóogu, lii de jaaroon na fi lu mel nii, mooy maire bi jëloon ay terrain jaay ko boppam. Te ñaare bu ñu koy jaay seen bopp du bokk ak son yi bu mu doon jël dara di ko jaay saa Njóogu. Dañ koy def ci façon boo xam ne day mel ni may rek. Moo tax sawaay ne ko loola Cour des comptes lu tax mënu caa wax, parce que da nga ko koo nëbb. Waaye amul kenn kuy jàng yoon gis loolu ba pare du ca wax.
Waaw, dafa jekkut sax, mais xam nga Assane luyee na Assane loolu ci dégg-dégg dafa jekkut.
Sax.
Dafa jekkut. Léegi Assane bu demee ba nga xamante ni métal génne na loolu, lan lañ daan luyee son yi bu Assane di luyee son yi bu ak bi muy luyee Assane, lan la ko luyee? Loolu xam nga ay yeneen sew-sew la yoo xamante ni bi mi ngi ci biir. Ndax Assane bi muy luyee Assane, ndax da ko luyee bi Assane di luyee son yi bu prix ba, ndax tarif ba benn la wala du benn? Lan moo tax mu kii ko? Ndax kayit boobu daanaka buñ ko kii, parce que yenn saa yi kayit ba mën nañoo kii te xaalis ba ndax dugg na wala duggut. Maanaam am na yeneen yoo xamante ni bi mi ngi ci biir, ndax yëf ya dëggantaan demee na nga xamante ni bi noonu la war a demee. Parce que pareen saa yi dafa am yoo xamante ni bi yow bu ñu la dénkee que daa dee nekk nit koo xam ne pareen saa yi yenn yi boo koy def sax da du jekk, parce que nit ñi mën nañoo jàpp ni da ngay def kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Comprendre nga? Loolu nit ñi mën nañu ko jàpp, parce que boo gisee li tax métal souligneel ko jëf jooju, daanaka xalaat bi mooy da nga faa nekkoon di def kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Comprendre nga?
Oui.
Maanaam loolu mën na nekk ci biir mbir yi. Mais xam nga maître Moussa Diop, lépp luñ ko génnil ci Dakar Dem Dikkam nga mu nekkoon, nga xam ni moom it barki Dembo Njaay moo fi doon génne ay saaga yoo xamante ni bi yu paase la. Kon moom it bu deful ndànk démbam mën na koo dab.
Waaw, dëgg la.
Parce que même ba ci terrain bi nga xamante ni bi jaayeen na ko APR, muy fii APR def te Dakar Dem Dikk moomoon ko, loolu yëpp gars yi bu yeboo mu xam ni gars yi duñ ko seetaan de.
Ah.
Waaw.
Njaay ma daa tegul ci yoon.
Ah non, danañ xool ba xam tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon. Parce que loolu yëpp.
Waaw, ndax moo wane
dafa am benn façon doxalin boo xamante ni xam nga pareen saa yi am na loo xamante xewoon na ci nguuru Macky Sall, ñu ko doon tuddee yoon tudd yoon. Maanaam mënoon nga cee nekk sax doxalee ko te fekk ne li nga doxalee méngoowut ak yoon, waaye booba jamono yoon la woon, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bii bu ñëwee waa ji teg ca coon. Comprendre nga? Maanaam tey jii mën nañ ñëwaat tegaat loolu ci taabal ji, mu nekk loo xam ne tey problème lay doon tey. Parce que tey am na neneen noo xamante ni bii yoon mi ngi koy doxee. Comprendre? Moo tax li nga xamante ni bii tey maître kii, parce que tey jii am na loo xamante ni bii tey ci parti bi, tey bu ñu ñëwoon parti bi de moom mooy am na ñoo xamante ni bii ñoo yore Domaine bi nga xamante ni mooy domaine location beeg kii beeg yooyu. Loolu war na am ci parti, parce que bu fekkee ne parti politique bu normal la, boo xamante ne bi nekkul leader yi ñooy jël kii ak yooyu. Xam nga mi ngi mel ni tey Pastef jël nañ fi Arena B.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Jël mi ngi mel ni Pastef jël na ko. Supposons léegi, xam nga ba ñuy traité ak affaire bi, nekkul ni Ousmane Sonko lañ traité directement. Pourtant mooy premier, mooy président parti bi. Mais ba Dame Mbodj di traité ak ñoom, dafa am ñoo xam ne ñoo yore loolu. Est-ce que comprendre nga? Parce que bu fekkoon ne tey dañ ne parti Moussa Diop def na lii, mais bu ñu nee Moussa Diop fee, Moussa Diop fii.
Waaw, day doy waar.
Foofu la problème bi di nekk, Assane. Maanaam nit ki xanaa am na ñoo xam ni ñoo yore kiiw trésorerie parti bi ak affaire yooyu, parce que finance yi ñu war a def yëpp dafa war a nekk loo Ñu xam ni parti bi moo soxla woon yëf yi.
Am na fu mu war a jaar.
Mais bu ñu nee Moussa Diop, Moussa Diop day xaw a gauche quoi, loolu dafay tee xel quoi. Donc xam naa yooyu mooy li nga xamante ni bi tey.
Daam bi muy nettali benn bi mu soxlaa benn saal moom xaritam.
Waaw.
Ca jëm ñaajo.
Voilà.
Daa dem ca trésorier ba.
Voilà.
Dem fay.
Fay.
Waaw.
Parce que affaire yi am na fu mu jaar quoi.
Fu mu war a jaar.
Comprendre, mais léegi bu fekkente ni bi léegi fi mu war a jaar yëpp, léegi dañoo indi Moussa Diop fii, Moussa Diop fii, loolu dafa xaw a teexel.
Maanaam Sanjoogu luyee na boppam auto solution bi.
Waaw.
Dem na jële ji ci ay bagages.
Comprendre nga, xam nga yooyu dafa tey xel quoi.
Si réew mu normal.
Waaw, parce que non, loolu bu dee ci réew mu normal moom, Assane, loolu warta de, parce que loolu dafa normalut quoi.
Normal, waaye si réew mu normal loolu kay jaadu na.
Xam nga.
Normal si réew mu normal.
Yooyu dafa normal, yooyu dafa normal quoi. Comprendre, même Dakar Dem Dikk am na ñoo xam ne ñoo war a gérer yenn yi quoi. Maanaam turu kii bi la war a doon quoi. Mais Moussa Diop li yéen a Moussa Diop.
Waaw.
Xaalis ba fu mu jëm?
Si Moussa.
Ci Moussa.
Waaw.
Waaw, waaye warta dem ci Moussa. Xaalis ba ci Dakar Dem Dikk la war a dem. Loolu Moussa Diop fay na Moussa Diop. Loolu warta dem, parce que bu ñu nee parti Moussa Diop dafa am nu mu tudd. Moussa Diop li mu jiite am nu mu tudd, muy Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Dakar Dem Dikk moo traité ak kii. Dakar Dem Dikk dafa am lu yore wàllu commercial. Dakar Dem Dikk mooy publicité yi ñuy kii ak yooyu yëpp dafa am ñu ko gérer. Donc le fait que ñaar turu Moussa Diop ñëw fii, turu Moussa Diop ñëw fële, Assane, loolu problème la.
Macha Allah.
Waaw.
Mais noonu am na solo. Xam nga boo seetloo ba ci bagage yi, xam nga yu ma jël.
Waaw.
Man damay fay.
Voilà.
Des fois ma soxla dara loo néewul sax, damay filmer pour au cas.
Waaw.
Ni la alaaji, lii de jël naa ko.
Waaw. Fay naa.
Fay naa.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu tey mënoon na maa jaay sama bopp.
Waaw.
Macha Allah, Mame Pathé.
Mame Pathé nag moom, attention de, c'est que àddina moom beneen monde lay dox quoi. Moom li mu jàppee ni moom dafa am beneen yoon bu bokkut ak yoon. Moom dafa nekk ci beneen yoon la nekk quoi.
Te moom day dëgër nag, daal ni waaw, yoon a ko wax.
Ah, moom dafa am yoonu boppam. Non, c'est que Assane lu ci bari, maanaam fi mu koy teg ci kiiwu boppam la koy teg quoi. Maanaam ci yoonu boppam pour moom yoonu boppam dul amul problème. Waaw, nee na li doon ñaaw mooy que waaye bu ñu nee Moussa jaay na Moussa, moom loolu gisu ci benn problème.
Wallaay wallaay.
Jël na kay ñaaw jël na.
Macha Allah.